Dañuy faral di dégg nga ni Balla Gaye numéro 2 mi nga xam ne tey jii mooy responsabilité Guédiawaye, mooy responsabilité écurie bi, rawatina di responsabilité bi nga xam ne moo ko war a jël ginnaaw trondoom bi mu génnee àdduna ci njabootam. Est-ce que loolu yëpp Balla Gaye attan na ko te xale, ak tamit est-ce que xale dinañ ko nangul njiit gi, parce que njiit tamit dafa yombul?
Balla Gaye numéro 2 moo jiitu ci mbër yi, mais dafa am benn kilifaam boo xam ne baayu Balla Gaye lañ ko tuddee, ñu ko wax Double Less numéro 2, moo jàppoon ci loxoom indi ko ci école bi. May wax ni rek école de lutte yi ak écurie yi nekk ci biir Guédiawaye, Mor Fadam dafa am école de lutte, Balla Gaye numéro 1 am école de lutte. Boo demee au niveau du Guédiawaye ci biir am na ay école de lutte, mais bu Guédiawaye jógee ñoom ñëpp benn bopp lañu. Mais bu dee ci wàllu école bi tey, Balla Gaye numéro 2 moom moo am responsabilité bu mag a mag. C'est parce que boo jàngalee sa taalibe ëllëg da ngay bëgg mu ber daara. Moo fi nekkoon bu nu masaan dem ci làmb yi dañ ñu doon gagné rek, mais bi Balla Gaye numéro 2 ñëwee ànd ak ay nawleem, ànd ak Balla Gaye numéro 1 ak man Jaw ak staff bi yëpp, ñu ànd di góorgóorlu ba Guédiawaye am roi des arènes. École de lutte bi li ci nekk mooy Balla Gaye numéro 2 moo jiite mbër yëpp fii ci école de lutte bu Balla Gaye. Mais responsabilité bi keroog bi Balla Gaye numéro 1 génnee àdduna, yan boobu dañ ko jël teg ko ci boppam, di ñaan Yàlla, Yàlla téyel ko ko. Di wax rek ni na gën a góorgóorlu, njiit yombul, mais moom xale yi bëgg nañu mu jiite leen, ndax nit ku laabiir la, nit ku baax la, nit ku social la, te jàmbaar la ci wàllu làmb. Kon Guédiawaye daal bu dee ci école de lutte bi Balla Gaye moo ko jiite. Ñun nag ñi nga xam ne gannaaw Yàlla tey man bokk naa ci ñi nga xam ni Guédiawaye mboolem ñuy dund làmb bokk naa ci ñi fi mag. Kon man même bu fekkee ni sama tànk ci làmb dama ko xaw a wàññi, duma leen mën a seetaan, même su ma mënul dem danaa joxe suma xalaat, te bu ñuy bëree dana feeñ ci man. Kon maa ngi ñaan Yàlla rek Guédiawaye jëm ci kanam.
Ñuy faral tamit di gis ni Guédiawaye li muy yëngatu dafa bari trop, bu du Guédiawaye di Pikine, nga yaakaar ne yëngu-yëngu boobu lan moo ko waral tey ji? Boo waxul Lirou Diane yaa ngi ne Abdou Diouf wala yaa ngi ne keneen, lu waral loolu?
Waa xam nga li ëpp solo ci àdduna mooy boo dee buur da ngay ànd ak ay garmi, ànd ak nit yu dëggu. Boo dee président de la république da nga war a ànd ak ay nit yu sincère. Xam nga problème bi nga xam ni moom ngay dégg ci Pikine di ko dégg au niveau du Guédiawaye, coow li yëpp problème intérêt rek la, ndax Abdou Diouf, Guy gi, ñoom ñëpp Lirou Diane seen mag la, te di leen sonnal guddi ak bëccëg. Erreur la bu fi jaaroon, mais ba di leen wax ni ay nit bu ñu bëggee ànd dañuy jàppante. Lirou Diane nit ku baax la, Abdou Diouf nit ku baax la, Guy gi nit ku baax la, mais question bi mooy suñu bëggee am doole ñun waa Guédiawaye, mag day jiitu rakk topp ci. Ban conseil boobu moom laa leen di wax, boo demee même au niveau de Pikine coow la fa am yépp, ñu topp ci gannaaw mbër yi ñoo dul nekk nit ñoo xam ne dañuy wax dëgg. Jamono bu nekk ñu ngi jaxase, te ay gor bu ñu àndee dañuy waxante dëgg. Kon daal maa ngi ñaan jàmm Pikine, di ñaan jàmm Guédiawaye, te di wax ni amuñu lu dul làmb, te làmb ñi ko composé dañu bare, te mbër yi delloo seen xel.
Duñu tàggoo te wax ñu sa digganteeg nag ak Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye mi nga xam ne macha Allah ñoom itam jàpp nañ ci Balla Gaye, te ginnaaw Yàlla bu ñu demee ba dégg Alaaji As Père Diaw, ginnaaw Yàlla Aziz Ndiaye moo la yóbbu Màkka. Lan mooy sa digganteeg Aziz Ndiaye?
Waaw, laaj nga ma lu ma neex lool, parce que émission bi ñaari nit yi nga ma laaj mooy Malick Gakou ak Aziz Ndiaye. Ki leen ñetteeloon mooy suma xarit ba Daouda Seck. Aziz suma rakk la, Baye suma rakk la, Massata Ndiaye suma rakk la. Aziz man maa ko yar, waaye Aziz léegi dafa mel ni dama bokk ak moom ndey ak baay, ndax bi ñuy ànd dara du dara, bi Yàlla soppee jamonoom mënoon na ma fàtte, mais ku mel ni Aziz ci man àdduna bi yëpp xam na ni amul, ku mel ni Malick Gakou ci man amul. Aziz fii Guédiawaye tollu tey, ñaari éléments yi ñoo ko fa indi, muy Malick Gakou ak Aziz Ndiaye. Aziz heure boo gisee Balla Gaye jëm ci làmb, Aziz dugal ci loxoom si kàttanu Yàlla, heure bu Guédiawaye demee am ndam. Kon daal Aziz maa ngi koy ñaanal, di ñaanal njabootam, di ñaanal waajurum mu góor ak waajurum mu jigéen, di ñaanal fameem. Xam ni Aziz daal su ma la ko bëggee définiral mooy sama rakk gi sës ci man rëkk te duma rëkk, ndax nit bu lay dimbali di la dimbali Di la dimbali ba xëy yóbbu la ci yonent bi, desee la tu la dara. Guédiawaye nag mënul dem sans Aziz.
Voilà tonton, ñu bëggoon xam CNG bu bees bi nga xam ne fal nañu kii di Bira Sène, jëlee nañ fa Alioune Sarr, te Alioune Sarr ñëpp xamee ko, daanaka xale yi tout tànk ba ni ñu màggee Alioune Sarr lañ xam, mu dem na ba fi ne nekkatu fii. Est-ce que yaakaar nga ne Bira Sène mi nga xam tey ji toog na fi, fi Alioune Sarr jëlee làmb ji ba indi ko fii mu toll tey ji, est-ce que Bira Sène mën na def noonu lu raw loolu?
Waaw, loolu moom am naa ci fierté li nga ma laaj noonu ci CNG bu bees bi. Ñu ngi gërëm Alioune Sarr bu baax, ndax gërëm ko rek lañ ko mënal, ndax fi mu jëlee làmb ak fi mu indi làmb tey mbër yi ñu ngi am teraanga bu nekk ci làmb à cause de Alioune Sarr, mais amul lenn lu konti lu dul nguuru Yàlla. Ñu ngi koy gërëm moom Alioune Sarr, def na lu nekk ci làmb, nekk kilifa gu yaru, nekk kilifa gu baax, di gërëm mboolam ku mu àndaloon ci wàllu làmb. Di wax nañ ni Bira Sène ñëw na, ministre des sports moo ko copte, wane ni réew mi yamul Ndakaaru, mu dem ba Kaolack jëli ko muy sportif bu mag. Man ak moom ñu ngi dajeegum benn yoon ci bi Balla Gaye gaañoo, mu ñëw ànd ak ministre des sports ak maire de la ville bu Guédiawaye ñëw jaale suma mag Balla Gaye. Ma koy gërëm ci loolu. Di wax rek ni yan bu diis a diis lañ ko yan, mais di fait que Alioune Sarr ma ngi ci dëkk bi, li ma bëgg rek mooy Bira Sène di déglu staffam te di bàyyi xel Alioune Sarr, di bàyyi xel ministre des sports. Staff bi nag jël na ci mbër yi, jël ci manager yi, xëy na cër yi bëggoon nañu mu gën a yaatu, ndax fii ci biir Guédiawaye roi des arènes am na fi. Tey yëgaguma benn nit bu yëngu ci wàllu làmb au niveau du Guédiawaye ñu boole la ci CNG bi, gisuma ko, ndax Aziz ku ne xam na ni dafa reculer ci wàllu làmb. Ñetteel bi mooy Baye Ndiaye promoteur la, kon actuellement gisuma kenn koo xam ni fal nañ ko fii ci biir Guédiawaye. Loolu nag nekk na loo xam ni bëggoon naa ñu seetaat ko. Ñetteel bi am na leneen loo xam ni lu ma metti la trop, ndax 73 à nos jours maa ngi ci làmb ji, mais lépp luy suma cër ci àdduna bi bala may génn àdduna te Yàlla defoon ko ci suma mbir, loolu danaa ci jot. Mais bëggoon naa trop Guédiawaye ak ni mu toll tey amul benn manager bu dëkk biir Guédiawaye. Mbërum Guédiawaye yépp waa Pikine ñoo leen di manager, wala waa Parcelles, wala waa Ndakaaru. Kon Guédiawaye mënuñu góorgóorlu ba toll fii am doom ju ne, am nañu doom ba am doom juy jaay essence, am nañu roi des arènes, leader politique bi gën a mag ñu koy Alaaji Malick Gakou fii la dëkk, journaliste bi gën a mag ñu koy Ahmed Aïdara fii la dëkk. Kon damay wax sax ni toujours Guédiawaye xanaa sax mooy doxal réew mi, promoteur bi gën a mag ñu koy wax Aziz Ndiaye fii la dëkk. Kon Guédiawaye tey waruñuy séddale dara fii ci réew mi te boolewuñ ci biir Guédiawaye. Mais nag ñi nga xam ni ñooy dem ca fa ñuy joxee cër ya, ñoom ñoo war a kaasal ay doomi Guédiawaye ba ñu am cër. Man li may wax waxuma ko pour man, ndax man cër bi ma Yàlla jox doy na, mais li ma gënoon a ñor tey mbërum Guédiawaye yi, doomu Guédiawaye di leen ménager, loolu nekk na loo xam ni lu ma ñor la. Ñetteel bi CNG bi bëggoon naa lu bon bon doomu Guédiawaye bokk ci. Guédiawaye li mu taxaw yëpp, taxawaayam ni mu rafete, ay jàmbaar yi ni ñu fi dëkk, nga xam ni mboolam luy njàmbaarte rek doomu Guédiawaye am na ko. Tey du ci CNG bi, du ci ménager yi, du ci dara. Loolu maa ngi ñaan Aziz mi nga xam ne suma rakk la ak ñoom Baye Ndiaye, Balla Gaye mi nga xam ne roi des arènes la, te ñu bàyyi ko xel, loolu mu xalaat ci nit du jiitu ci pax geram nekk ci biti. Bira daal maa ngi koy ñaanal mu góorgóorlu, yenu na lu diis, mu muñ pour góorgóorlu jëmee làmb foo xam ne fi ko Alioune Sarr bàyyi pour mu yóbbu ko fu ko gën a kawe, dem ba mbër yi di fayee ko 1 milliard. Su boobaa dinañu xam ni Bira kat jàmbaar la. Mais bi dee fi ko Alioune Sarr bàyyi woon fi la ko Bira bëgg a bàyyi, kon kenn du fàtte Alioune Sarr. Kon nag Yàlla na Yàlla jàppale Bira, jàppale Alioune Sarr, jàppale réew mi yëpp. Jërëjëf, jërëjëf.
Mais yow macha Allah, ni la Sénégal xamee, àdduna wëngal këpp ñëpp xamee la ko ak ni nga xamee làmb tey jii, est-ce que Bira Sarr moom tey jii bu la woon pare nga pour dem rejoindre ko?
Waa xam nga loolu su fekkee ni dama ko révélé, man sëtu Yoro Jaw la, man dama doon na nguur ba tax na du ma xëccoo dara ci nguur, ndax Alioune Sarr yàgg naa ko défendre, ndax am nañu jogoon bëggoon nu jiite. Te am na leneen lu ma bëgg a révélé, ngeen baal ma, muy suma dernier kàddu, muy ci wàllu mbër yi nga xam ne tey Gris Bordeaux moo leen jiite. Maa ngi wax ministère des sports mu def faire attention bu baax, maa ngi wax président de la république mu def faire attention bu baax.
Ndax ndaw yi ñoo ko tax a jóg. Mais ndaw yi mënuñoo jiite ñoom Balla Gaye, ndaw yi mënuñoo jiite ñoom Gris Bordeaux. Mais maa ngi jox benn conseil Gris Bordeaux. Gris, na nga bàyyi xel mbër yu ndaw yi. Mbër yi amuñu dara, mbër yu ndaw yi amuñu dara. Benn 100 000 francs lañ leen di fay wala benn 200 000 francs, ñu dugg fu ne am 100 000 dem bëre daanu. Kon lii nga xam ni moom la ñuy wut ci état, ñoom ñi nga xam ni am nañ ci am kër, ay kër, am ci oto, am ci visa, fu ñu bëgg a dem dem fa. Bis bu leen Yàlla dimbale ba état gestu leen, Gris, teraanga jooju yéen mbër yu mag yi bu leen ko séddoo, dajale leen mbër yu ndaw yi ngeen séddale leen ko. Te lii ngeen di def, bu ngeen bëggee mu jëm kanam, boole leen ci mbër yu ndaw yi. Mais bëgguma ngeen di xàll ba teraanga ñëw, yéen ñi Yàlla may teraanga ci làmb ngeen jël loolu séddoo ko. Loolu moo tax may wax ministre des sports na bàyyi xel mbër yu mag yi. Lii ñuy dox dinañu xam mbër yu ndaw yi ñoo tax ñu di ko dox, wala seen intérêt moo tax mu moom Gris mu di ko dox ak ñi mu bokk association bi yépp. Mbër yu ndaw yi, bàyyi leen xel. Gris, sa taxawaay rafet na, mais na nga yërëm xale yi, su ko defee bu ëllëgee xale yi mën a bég ci yow. Jërëjëf, jërëjëf.